Boy Niague moom waa Saaw la. Chaque fois dañuy wax chaque combat, man moo tax ma xam Saaw. Saaw mosuma koo xam, maa ngi fi doog a ñëw tey, mais sama xel dafa dal. Ñun Njaga Caam daan nañ ko ba pare, Njaga Caam daan nañ ko ba pare. Vraiment ñu ngi ñaan waa Saaw, mobilisation bii ñëw nii keroog le 9 janvier, ngir Yàlla def leen loolu yéen ñëpp ngeen def mobilisation. Monsieur le maire, nga jàpp si bu baax a baax a baax, parce que on en a besoin. Boy Niague, ça fait 3 ans ngi nii bëreewul, ñëpp xam nañ lan moo ko waral, mais dafa am ñoo xam ne si duñu comprendre, waaw, duñu comprendre. Donc Covid bi ak ay jafe-jafe, kontaan nañ daal si teewaay bi. Vraiment sama xol dafa fees. Waaw, di leen ñaan nag, comme ñii waa Niague ñëwee tey ci open press bii, ngeen def mobilisation gannaaw suba ci terrain Niague, dañ fay def open press, ngeen ñëw yéen ñëpp. Vous êtes tous invités. Monsieur le maire, kontaan nañ si yow, ah, di la ñaanal nga am ndam, ah, parce que lii dafa neex, koñ bi di la safoo, di la bëggee. Ah, ñun tamit duñ def lu dul
Na yëngu.
Te ngir ngeen wuy si te mu doon suñ woote bopp, woote boo xam sa ni génnuñu, suñ doom yi dëkk bi la moo am combat woote, monsieur le maire ñoo fekk si ko. Comme nag ki nga xam sa ni daa jógee Daaru Xuddoos moo ñëw fekk si ko, kon rawat na ñun ñi nga xam sa ñoo dëkk ci dëkk bi ñoo war a jiitu lii. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, jeunes yi nga xam sa ni fans club bi, di ci jiital Pape Seye ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax, te leen naan nii rek la moom nit ki bu soxlaa, li ci am solo moo ñu jàppale ko ci anam bi mu ko bëggee. Kon Magor Kane, ñu ngi lay sant bu baax. Ñun nag kii sunu mbër la, su amee ndam saaw la, Yàlla tere su ko ñàkkee saaw la. Li ñu ci bëgg te di ko ñaan saa su ci ne Yàlla di ko may ay ndam, te it mu doon loo xam seen lu gën ci ñun ñëpp la. Kon su ko defee, kàddu yi nga xam dañ la koy dénk te di la ko delloowaat, moom yaa ngi ci, waaye day bëgg nga gën a làbbali, ndax woo nan la tey te daawuñu la woo, ñu woo la nga ñëw teewe nii. Mbooleem lu fi nekk sa loxo ngi ci biir, sa loxo jugu ci, jugu ci tiset yi, sonorisation bi sa loxo jugu ci, kon lépp yaa ngi ci. Te it loolu lan la xam leen, loolu la la waa saaw xam leen, lépp lu la saaw woo lu ne fekk si nga leen ci, wuy si leen ci, xeeboo ñu ci benn, parce que da ngaa fàttewul démb ci bi nga fiy njëkk ñëw di laaj suñu carte, ñu di la jox suñu carte. Booba lii moo waroon te jataay bii la la woowoon, milieu bii la la woon. Kon tey nag buñ la woowaatee nga fekk si waa ñu, xel day gën a dal. Kon jeunesse bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Yàlla sunu champion Boy Niague. Daa yaroo ñàgg te nit baaxoo na fu mu yaroo ñu di ko wooyu tur woowa, waaye deretam saaw la, yaayam saaw la dëkk, ay nijaayam saaw la dëkk, fameem li ci ëpp saaw la dëkk. Ñàgg nag dafa yaroo, waaye saaw la, ñàgg la. Kon daa am ñaari parti te ku ñaar di xeexal ak ku kenn di xeexal bokkul. Kon dama bëgg ñu boole dooley ñàgg ak dooley saaw, ñu boole ko jox ko Boy Niague, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam ci anam bu ci ne. Lu ci waay reer war nga ko gëm. Kon nit ki bu la defalee lu baax da nga koy xam, tey lu baax lim la defal boo liggéey nga mën koo delloo. Wax ji bari na, xuni xuni yi bari na, waaye li fi am ba am fi mooy kenn ku ci ne yaakaar rek ngay am di waxe. Kon li ñuy sàkku te di ko ñaan, la 23 ñu jël carte yi nin ko joxe woon Magor Kane ngir mu gañe woon jiite ñu, ñu joxe waat ko carte yi noonu, ñaanal ko Yàlla mu am ndam. Ñeneen ñi mi xëccoolit Yàlla may leen jàmm ba bu ëllëgee keneen ku mën a am mu demee noonu. Waaye bii yoon daan waa saaw nanu far. Saaw nag parti pouvoir ndaka jekk dafay yàgg di am ndam. Tey ku àndul ak parti pouvoir boo ëllëgee mun laa defal lenn, ndax koo yaakaar day dem jëli ji fa ñëpp yaakaare, fa lay dem jëli ji, waaye kenn du jëli sa poos di ko def. Ko amul ndékki mun laa mun ta jox ay nit añ, loolu nan ko bàyyi xel. Kon ñi fi nekk ñëpp di xëccoo, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Wax duñu wax kenn wax bu ñaaw, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñoo gën a bàyyante waar xel, muy ci Magor muy ci ñëpp. Ku fi ñëw buñ sànnee xeer doomu saaw la ñu xaañ, buñ waxee lu ñaaw doomu saaw lañ ko wax. Kon yéen ñu fi ñëw, ñun ñooy nekk seeni avocat ba kare ngeen di dellu. Wax bu ñaaw du jug, bottante xalaat du jug, wax bu rafet la ñuy wax.
Ndax lay xew suba kenn xamu ko. Kon nan rafet ci lépp, waaye fii xam fi leen féete duñ ko ragal, ndax ragal féete day xañe wërsëg.
Waa Saaw bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que Maysa dafay wax affaire bu garaaw. Saaw bañ dalee ànd ak man du tey, yaakaar naa ba ñuy bëree jandeer ak nootoo fu ne maag Saaw ñooy ànd. Kon mënumaa dem sans Saaw, parce que Saaw dafa nekk dëkk bi nga xamante ne nii dafa bokk ci man. Dañ na nit lu mu bañ bañ boppam du bañ yaayam. Man dégg naa góor ñu bëri taxaw naan damaa bañ sama papa, waaye damaa bañ sama yaay bariwul loo koy dégg de, parce que sama yaay fii la jóge. Kon nu ma def bëgg waa Saaw. Bu loolu weesoo, damay remercier Mor, di gërëm ku mel ni Mor conseil ak el ak kii conseillère bi Mati Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax de passage, parce que keroog dafa def ak di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko wax na ko bés bi def na ci lu rëy rëy rëy. Lim ci def wax dëgg Yàlla xeebuñu ko, kontaan nañ. Ñu ngi koy sant ci loolu, di ko gërëm mook délégation bi mu àndal yëpp, di ko wax au 23 Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guy, monsieur le maire. Comme ñun ni ñu ñaane pour Yàlla may ñu ndam le 9 janvier muy dimanche, Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guy yow tamit, te Yàlla oyofal commune bi sa kaw ba mel ni mbaxana ci yow, heure bu la soxlaa nga wuy si leen. Ñu ngi lay sant bu baax aussi, monsieur le maire, parce que li Mor wax dëgg la. Man bu ma daan ñëw saa fii, su ma yóbbee moto, su ma ñëwee fii laa koy bàyyi dox dem, te léegi dama yor oto dugg ba ci biir. Kon ñu ngi lay sant ci loolu, di la ci gërëm. Dëgg la nekkuma fi nag, waaye écho yi mu ngi dox. Ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, di la wax na monsieur le maire, la jeunesse est devant toi. Dañ wax na ku tudd jeunesse, monsieur le maire, di nga tudd soxla. Soxla mooy lan? Mooy jeunesse su Saaw. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci acte yi ngay def, rafet na, waaye ñu ngi lay ñaanal sa mandat bii di ñëw, Yàlla dala koy may bu soobee Yàlla. Loolu dañ koy ñaan Yàlla, te bu la ko Yàlla mayee, dañu wax ne la jeunesse de Saaw soxla nañ lu mel ni foyer des jeunes, soxla nañ maison de la femme, loolu soxla nañ ko, soxla nañ case des tout petits pour xale yi di mën di jàng, parce que am na loo xamante ni dafa war a jeex. Dañ bëgg bu baax a baax a baax a baax sa projet yi di ñëw nga bàyyil ñu ci xel, te xam nañ ni premier magistrat yombul, parce que mu ngi mel ni rek tey mënoo am doom tey mu juddu tey nga yónnee ko boutique ba. Yaakaar naa lu ne dina la ko def, mu lay metti ngay muñ, waaye bu jeexee rek loolu ngay di wax, bu jeexee jeex na. Te gëm nañ ni monsieur le maire loolu yëpp day jeex, Yàlla dina la oyofal lépp ci kàttanu suñu borom, Yàlla may la ay partenaires yu am doole yu ñëw jàppale la, incha Allah. Ñu ngi la koy ñaanal Yàlla, di wax président Macky Sall bu baax na la bàyyi xel, parce que yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ci ay ci commune bii ñu nekk. Le président Macky Sall, man maa ko koy wax dëgg, président, ñun dénk nañ la Mëgoon Kar Mëgoon Kan ci commune Daaru Xudoos, bëgg nañ nga jàppal ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax na waa Saaw jeunesse bi, fans club bi, maa leen di sant bu baax, di sant délégation bi ma àndal ñëw fi, di sant sama tambour major yi nga xam te ni maanaam ba booy ñàgg dee cuux ba léegi moom ñoom ñooy ànd, di Ali Kan maga patron lañ doon àndal ba Yàlla def mu jóge fi. Ali Kan di rafetal ànd boobu. Ali, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ko ñaanal Yàlla bu baax aussi, di jéggalu tamit bu baax. Yaakaar naa dëkk ku fi ñëw da nga war a nuyu le chef du village. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ak imam yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ak délégué de quartier yi. Bu ñu limee rek dañuy juum. Di gërëm ñëpp, di kontaan, di sant waa ñàgg fa ma dëkk, parce que waa ñàgg dañuy def ci man lu rëy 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 loo xamante ni moo ma permettre tey ma mën a déplacé wu di ñëw Saaw, parce que bu ma Saaw doole, bu ma ñàgg dooleelul woon, du ma génn ba Saaw di ma woo. Te yaakaar naa Saaw buñ ma woowee damay ñëw, buñ ma woowul damay ñëw. Kon bokk damaa war a ñëw fii, dama fee bokk. Di sant sama maire aussi, Momar Soxna Diop, maa ngi koy sant bu baax aussi de passage. Nit la koo xamante ni tax na ci combat bi jooy ñu ci dara, comme ni ko Magor Kane di defee noonu la koy defee. Di sant ku mel ni ay Mamadou Ba, parce que ñooñu ñu ngi ciy jàpp, Basirou Ka, ñëpp gars yi ñu ngi woo ñëpp, di woo commune Tivaouane Peulh Niaga, di woo ku mel ni Assane Diallo ci combat bi, soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ousso Ngoné ñoom Mouhamed Ngom ak gars yi bàyyiwuñ kenn, Babacar Seck directeur cabinet. Waaw, comme dañuy wax na liy duuf yëpp xajul si cin, yaakaar naa ñàgg lañ jëm le 6 janvier, le 6 janvier bi incha Allah. Li fi manqué yëpp ci presse bi dinañ ko mottali bu soobee Yàlla. Monsieur le maire, vous avez la parole.
Di nuyu nag délégation bi ñu àndal yëpp, di nuyu tamit suñu xarit booy ñàgg saaw. Ñàgg saaw laay wax de, parce que dafa féetewoo ñaar, féetewoo ñàgg, féetewoo saaw. Mais nag ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di kontaan ci moom, parce que tey jii bés bi bu amee, defe naa Yàlla ak jëmmam ji wa tax. Di kontaan nag bi ñu ci boole. Ku la boole ci bésam, boole la ci say ay jàngam wala yëgal la xewam rek, jàppal ni yëg na la, te noonu la demee.
Wax dëgg Yàlla, jërëjëf Boy Ñàkk, kontaan nañ lool. Di seede Saaw nag, seen doom ñëwoon na keroog ba ci man, ànd ak ñoom maar, moo waral suñu teewaay tey fii ci Saaw. Ñu kontaan ci lool bi mu ñu ci invité, ñu am luñ ci def nag, xeeb ko lool. Mais nag liñ ci gënoon bëgg mooy tey ñëw fii teg suñu tànk, ñëw jëmmal bés bi, bokk kook moom ba pare di ko souhaiter bonne chance pour le 9. Yàlla may ko ci ndam gu rëy bu amul benn werante. Parce que tamit su amee victoire, jàpp leen ni fee mu féete am na ko, mais jàpp leen ni Saaw gi am na ko, Daaru Xudoos am na victoire. Moo tax ñu ko koy ñaanal, ñu koy tibbee suñu xol nag, di la ñaanal ndam gu leer nañ. Vraiment nga dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, xol yëpp gën a féex. Sànq bi ñuy waxtaan fii, dama la naan ndam yi ñaar lay doon: day doon sa bos le 9, mu doon suñu bos le 23, ñu boole ko. Làmb nag, il faut ñit yi xam dara. Sport maanaam discipline yi bëri nañ fi, discipline yi dama ne bëri nañ fi. Ñu bëri nag dañuy fàtte ne làmb mooy suñu cosaan. Làmb dafa leen loo xam ne loolooy suñu cosaan, loolu la maam yi xamoon. Leneen li ci des yëpp tubaab yee ñu ko indil, mais bii moom ñun ñoo ko moom. Kon nag ñuy ñaan rek ñu bañ a fexe rek ba mu naxasaay. Képp koo xam ne mu ngi fi nekk ci nekk suñu doom, nañu fexe jàppale la. Man de bi ma commencé découvrir mbër yi nga xam ne ñu ngi ci goxu Daaru Xudos, képp ku ñëw ci man, képp ku feeñ, képp ku signalé wu, maa ngi lay jàppale sama ként laay kàttan. Te xam naa nag li ma ci nar mooy ëllëg ak ci biir, comme ni ko tournoi nawetaan di amee, leneen di ko am feneen, dinaa fexe ba Daaru Xudoos di am benn tournoi am au niveau communal, tournoi de lutte boo xam ne képp kuy mbër du jógee Daaru Xudoos, dëkk Daaru Xudoos, di nga ci bokk incha Allah. Mu ay trophée yu am solo, ay enveloppe yu am solo, fexe ngeen koy gagné pour que làmb mën a dund fii ci Daaru Xudoos. Bu ko defee axe des Niayes am na ay mbër. DJ donc loolu li ma ci nar lenn la, xam naa ko parce que mbër yi jàpp naa ni commencé nañ bëri ci commune Darou Khoudoss. Axe des Niayes bi am na ay mbër, axe littoral bi am na ay mbër, zone Diogo am na ay mbër, Fass Boye am na ay mbër. Loolu dinaa ci waxtaan ak sama staff ki nga xam ne moo yore wàllu sport, ñu xool loolu naka lañ ko mën a organiser fii ci Darou Khoudoss incha Allahu rabbi. Loolu bu amee moom defe naa ni di ngeen ci bëri parce que bëri na ay amateurs yu fi nekk. Xëñ na dañoo gisul activité bi rek, mais bu ñu sañoon saa su ne rek ñoo di toog di seetaan làmb. Booy ñàkk daal jàppal ni kontaan nañu, suñu xol tam sedd nañ. Biñ fi ñëwee tamit liñ fi gis suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Di remercier tamit sa staff bi nga àndal yëpp, xam nañ ni am nañu yéene ci yow. Jàppal ni waa Saaw am nañu yéene ci yow, ñi nga xam ne ñooy tudd Daaru Xudoos, man mi ak ñi ma àndal ñëpp am nañu yéene tamit ci yow. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ la dégg fi ñuy dégg tamit ñoom Balla Gaye ki ñoom Bombardier. Loolu ñaan nañ ko Yàlla. Loolu am na yuñ ma fi wax, moom mi ci wàllu boppam am na yoo xam ne wax na ko fi ci ay bëgg-bëgg li xam ne moom la jeunesse bi bëgg, moom la waa bëgg dëkk bi bëgg. Dëkk bi nag Saaw dafa di dëkk bu mag, xam nañu ko, yàgg na am ay bëgg-bëgg, am na luñ ci saafara, am na loo xam ne des na, loolu xam nañ ko bu wér. Ki nga xam ne nag moo yore wàllu làmp yi mu ngi nii toog, muy Abdou Aziz Mbaye. Bu ñu jógee fii suñuy ànd dinaa ci wax ak moom, bu dee mën na ko, bu ci Yàlla àndee semaine prochaine dina ñëw ñu jéem a xool nu ñu fexe commencé defar làmp yi. Mu ngi nii toog, moom mooy Abdoul Aziz Mbaye, Mor Mar xam na ko bu baax, dina ci waxtaan ak moom parce que tamit ay lampadaires ñu ko doon xaar yooyu yegg si na tamit ci jàmm. Léegi moom dina xool ban pexe lay def daal ànd ceeg Mor Mar ba ñu fexe daal ba lamp yëpp tànkaat bu soobee Yàlla. Jàppale ni jox naa ko ci ndigal. Donc beneen bi mooy booy ñàkk li nga laaj ci Saaw yëpp amul benn problème. Saaw war na ko mën a am, tund Saaw war na ko mën a am, zone des Niayes war na ko mën a am. Loolu xam nga lu muy laaj, buñ ci yeggee waa Saaw, waa Njóob, waa Ciise, kër Modou Maye, waa kër Jàmbaalo, ñëpp bàyyiwuma benn dëkk, ñëpp nañu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Axe bi bëri na, équipe bi bëri na, ñu fexe ba zone bi nekk benn zone formelle. Bu ko defee ñoom ñooy tànn xool ban terrain Lañ leen di clôturer, mairie bi clôturer leen ko, ñu commencé seen activité navétane. Loolu yàgg naa leen ko wax. Donc loolu day laaj waxtaan. Maa ngi ciy invité acteurs yëpp ak responsable ci zone yëpp. Xam naa dinañ ci am ab waxtaan, ñu toog ci. Yeneen yi si topp moom ak chef de village ak waa dëkk bi dinañ ko dox, mooy case de santé yi ngay wax ak ay foyer yooyu. Loolu nag suuf la laaj, te ñoom bu ñu amee suuf si, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ci rek, ñu xool luñ ci mën a jàpp, ñu jàppale leen ci bu soobee Yàlla. Yàlla baax na. Vraiment ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, rawatina nag responsable yi fi nekk ak jeunes yi fi nekk. Am nañu taxawaay, am nañu takku, am nañu déggu. Ñun de wax dëgg Yàlla dañoo nekk ci yoon di dox di liggéey, di ñaan nag ñëpp ñoo jàpp ci ñu mën a continuer liggéey bi. Saaw dëkk bu rëy la, axe des Niayes, axe littoral bi, ñëpp ñoo fi nekk. Responsable yi bëri na, am na ay manquement. Dañoo bëgg nag le 23 ñu jàppale waat ñu, sànnil ñu carte yi, ñu mën a continuer suñu liggéey. Vraiment loolu ñaan naa ko tund bi yëpp, ñaan naa ko gaay yëpp. Yàlla na la Yàlla defal ndam le 9, incha Allahu rabbi. Dinañu jàppaat ci combat bi, te comme ni ko gars yi waxee, Mor dinaa gisanteeg moom suba, ñu xool dañuy fene fexe ba jàppale leen. Saaw am kaar yu fi jóge ñëw supporter la, jàppale la ci sa combat bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Kontaan nañ, Yàlla na la Yàlla defal ndam. Jërëjëf jëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp.